Kaay dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Ila Touba, ñépp ci dëkk bu sell ba ngir màggal gi ci atum ren ji. Yéene kaay desuñu gannaaw. Sud Quotidien ne Touba fees na xaat ak nit te dara xewagul. Màggal googule ñu jagleel Serigne Touba Xaadimu Rasuul, niki ëllëg ci alxames gi yem ak 17 lañu koy amal, mu yemu nag ak 18eelu fan weeru safar. Waaye nag bu mooy mbirum ñaan yeeg li diine gi santaane, yéenekaay bi di Sud Quotidien nee na taalibey murit yi am na feemu wees bu ñuy woowee mbégte mi. Lu jëm ci wàllum hébergement bi, maanaam wàllum dalloo gi ak wàllum lekk bi, am na place bu am solo ci célébration màggal gile. Lépp nag yéenekaay bi ne ñu boole ko ak i berndel. Enquête ne ñun ñëpp ca Touba, maanaam Ila Touba. Vox Populi ne Touba la fa nekk gum ci nit jéggi na dayoo. L'Observateur ci cahier spécial màggal gi mu génnee ni ki tey jii, rafetlu liggéeyu Bamba, daal di nag dellusiwaat ci histoire bu am solo bu Serigne Touba Xaadimu Rasoul. Li ko dalee ci page 3 wam ba ci page 10, lépp la L'Observateur wax ci Bamba. Dem na sax ba dem ci dëkk bi nga xamante ni fa la Serigne Mountakha Mbacké ganesee àdduna. Daaru Salaam kay lay wuyoo, di dëkk bu nekk ci département bu Mbacké, waaye dëkk ba daanaka manqué na lu bari bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur. Jeexul de, ndax L'Observateur dugg na ci quartier général bu Hizbut Tarqiyyah yi nga xamante ni yaatuwaay wa toll na ci 7 hectares. Dëkk la bu nga xamante ni daanaka méngoo na ak jamono, ndax L'Observateur nee na lépp luy commodité rek ma nga fa. Laas yéenekaay daal di siiwal turi kilifa diine yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a ràññeeku ca Touba. Bokk na ci Serigne Mountakha Mbacké bi ñu ne bokk na ci li ko gën a ñor mu di dajale nit ñi, fexe ñu doon benn, ba pare doon homme du dialogue, maanaam ku bëgg waxtaan la. Serigne Abdou Karim Mbacké Makarimal Akhla, yéenekaay bi daal di siiwal liggéey bi mu def jagleel ko ndaw ñi, ak kii di Serigne Moussa Mbacké Naawel. Yéenekaay bi ne mooy homme de confiance su xalifu Touba bi. Ba ci Serigne Bass Abdou Khadre mi yore kàdduk Touba lu ëpp 10 at a ngi nii, moom moo yore kàdduk cité religieuse boobu le di Touba. Am na ñetti xalif yi fu jot a jaar, ku ci nekk ànd ak moom la yéenekaay bi di Laas xamle. Source a ci wàllam daal di jaaraat ci yoonu Serigne Touba ak bañ gi mu bañoon fitna ak nooteel bi ko tubaab bi bëggoon a teg. Miracle bi mu njëkk a def moom Xaadimu Rasul mu di bañ ko yóbboo ca Gabon ci atum 1895. Ba ñu demee, dañu ko transféré yóbbu ko ci base bu armée coloniale bi, jébbal ko nag 12 soldaar yoo nga xamante ne dañoo ngannaayu ba fees. Waaye naka lañ ko joxoñ rek commencé daanu di dee kenn par kenn, te kenn xamul lan moo leen di rey. Ñaareelu miracle bi mu di buñ ko jëlee daal di ko yeew ci garabu mango, garab ga jékki-jékki daanu. Ay at tegu ca rek teen bu am ndox mu sell feeñee ca fa garab ba newoon. Noonu tubaab bi jël Bamba daal di ko yóbbu ca Mayumba ci forêt équatoriale bu nekk ca Gabon. Ak yeneeni miracle yi nga xamante ni Serigne Touba def na ko, suñu naataango yi Source A xëy dañu ko xamal. Loolaa tax sax yéenekaay bi di Soleil bind ne Bamba la lumière toujours vive, maanaam leeraayu Bamba ba tey ba sànq ba ëllëg mu ngi fi ak ñun. Ci yoon yi ci Touba moom, Vox Populi daal di recensé lu toll ci 103 accident ak juróomi nit ci ñàkk seen bakkan. Am na 700 doomu aadama yoo xamante ni teg nañu leen loxo. 2 kilogramme yamba nangu nañ ko ci dispositif bi nga xamante ni wéy kaaraange gi taxawal nañu ko. Lu ëpp 1000 gendarme la ñu déployé, 1000 sapeur pompier ak 2500 ay alkaati, maanaam ay policier. Beneen sujet bu gën a fës ci actualité yu àllarba gi di plainte bi nga xamante ni Mamour Diallo teg na ko ci table procureur de la République jëmee ci kaw Ousmane Sonko ci mbirum 94 milliards yi. Plainte bi démb la ñu ko yóbbu. Ousmane Sonko, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Vox Populi, lu ñu koy toppee mu dip wàllub diffamation, maanaam sosal nit, yàq deram, waxal ko lu amut. Enquête ne plainte ya daal bari na lool, ndaxte bu mooyee Mamour Diallo, mouvement Frapp France Dégage ak kii di maître Ousmane Seye, ñoom ñëpp déposé nañu ay plainte. La Tribune sax jàppee ko fast track ci mbirum 94 milliards yi. Maître El Hadj Diouf, avocat wu Mamour Diallo mi déposé plainte am bi ni ki démb, nee na waa Libération Ousmane Sonko bu yee boo xam ne daañ ko summi ba mu set wecc. Waaye nag Sud Quotidien nee na maître El Hadj Diouf daanaka bësam bi démb ca tribunal bu Dakar du ko gaaw fàtte. Naka la ne cëpp foofu rek yuuxoo ya jolli. Waa Frapp France Dégage ñoo ko doon yuuxoo, bundu xataal ko. Avocat bi nag di maître El Hadj Diouf ci biir yéenekaay bi di Les Échos, la mu wax leer na. Nee na Ousmane Sonko bu ye moo xam ne daañu ko sonnal, daañu ko massacrer, daañu ko summi ba pare nag daal di ko punir. Yéenekaay bi sax ne Ousmane Sonko bu dee lu ñu koy toppee am na, bu ye boo xam ne dana def kaso gën gaa néew 3 weer, gën gaa bari 2 at, ba noppi nag ñu amande ko diggante 100 000 jàpp 1 million ci sunu koppar. Ousmane Sonko di député ca Assemblée nationale. Assemblée nationale googule am na bureau bu bees, Abdou Mbow bokkatu ca. Yéenekaay bi di Quotidien xibaar ne Cheikh Tidiane Gadio moo ko remplacé ci poste troisième vice président. Abdoulaye Baldé nag ñu jox ko commission énergie. Li ya tax ba yéenekaay bi di Quotidien jàpp ne Macky Sall day récompensé na bu baax ñi nga xamante ni ñoo di ay alliés. Yéenekaay bi di Les Échos jàpp ne récompensé na leen ak ay sucette, ba noppi nag ne du rek Abdou Mbow, ndaxte Awa Gueye it bokkatul ci bureau bu Assemblée nationale. Ñoom ñaar ñëpp dañ leen dégradé bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Les Échos. Ñu wax ci mbirum Karim Wade ak yéenekaay bi di L'Observateur bi ñuy Xibaar ne nguur gi noppi na ngir réparer préjudice bi nga xamante ni subirloo na ko kii di doomu Abdoulaye Wade gile. Firnde gi, L'Observateur ne ci kanamu Comité des Nations Unies buy saytu àq ak yelleefu doomu aadama yi fële ca Genève, nguurug Sénégal dafa jël ay engagement ne dina réhabiliter kii di Karim Wade. Loolaa tax sax sama naataango ne diggante nguurug Sénégal ak njabootu Abdoulaye Wade bi dey daanaka coppeeku am na ci. Tension bi doxoon seen diggante ci atum 2012 ba nëgë ni fay na. Tey jii tuuma yeeg bundu xataali la ñu tege ci wet gi, fas yéene nag jubboo yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.